Li rabbin karimin waasiin xayri maabudi shukuri lada daari wa fil baxri wal biidi. Li rabbin, ñeel buur boo xam ni, karimin, ku tedd la, waasiin, ku yaatu la, xayri maabuudi, mooy gën di ku nuy jaamu. Shukuuri, samay ngërëm, la daa daari, moo xam ci sama kër laa ne, wa fil baxri, moo xam ci géej gi laa ne, wal biidi, moo xam ci désert bi laa ne, la daa daari, moo xam Sénégal laa ne, wa fil baxri, moo xam Gabon laa ne, wal biidi, moo xam Mauritanie laa ne, espace bu ma mën a nekk, samay ngërëm suñu boroom mooy boroom. Ilaahi xakimun naafiun zu tafaddulin ganiyun wa mugnin juuduhu juudu taabidi. Ilaahi, sama boroom, xakimun, ku xereñ la, naafiun, ku bari njariñ la, zu tafaddulin, boroom mbaax la, ganiyun, ku bari la, wa mughnin, mayekat la, juuduhu, ak tabam, juudu taabiidi, tab guy sax la. Nafaaniyal aadaa turan wasaaqali maraami bila kaddin wa dayqin wa tashdiidi. Nafaaniyal aadaa, mooma daxal noon yi, turran, ñoom ñépp, bi mu balee terrain bi ba mu set, wasaaqali maraami, mu wommatal ma samay bëgg-bëgg, bila kaddin, ci lu àndul ak benn coona, wa diiqin, lu àndul ak benn xat-xat, wa tashdiidi, lu àndul ak benn jafe-jafe. Shukuri lahu bil qalbi wal jismi sarmadan wali jaada bi tawfiqi fadlan wa tasdiidi. Shukuri, moo tax samay ngërëm, lahu, mooy boroom, bil qalbi, dama koy gërëm ci xol bi, wal jismi, di ko gërëm ci yaram wi, sarmadan, ba faw, wali jaada bi tawfiqi, tawfiq gi ma àndal nag moo ma ko defal, fadlan, du dama ko méritoo sax, dafa baax rek, wa tasdiidi, te moo jubalit samay jéego. Kafaaniya fi daarayni kawnul ilaahi lii bi lutfin wa juudin fayduhu xayru mahduudi. Man bëgguma leneen, ndax kafaani daf ma doy sëkk, fi daarayni, ci ñaari kër yépp, àddina ak alaaxira, kawnul ilaahi lii, nekk gu ma suñu borom nekkal, bi lutfin, ànd ak ak ñeewante, wa juudin, ànd ak ak tab goo xam ne fayduhu, ak bëbbam, xayru mahduudi, amul limite. Rajaa'i la dal muxni rajaa'un muhaqqaqun lahu sirtu abdan wa rabbi wa mawduudi. Rajaa'i, sama yaakaar, la dal muxni, ci Yàlla mi maykat bi, rajaa'un, yaakaar la goo xam ne muhaqqaqun, réalisé wu na bu yàgg, lahu sirtu abdan, dama mujj duma jaamu kudul sunu boroom, wa huwa rabbi, te nag mooma moom, wa mawduudi, te bëgguma kudul moom. Taala kariman mughniyan qaadani lahu bi lutfin wa juudin waasiin gayri maadudi. Taala, tudd naa ak kaweem, kariman, buur bu tedd la, mughniyan, buur bu mën a maye la, qaadani, mooma wommat, lahu, jëme ma ci boppam, bi lutfin, ànd ak ak ñeewante, wa juudin, ànd ak ak tab, waasiin, gu yaatu, xayri maadudi, goo xam ne kenn mënu ko wàññe. Maxaa xubbiyal wahaaba xubbi siwa alladi.
Liyaxtaara fi daarayni min kulli maqsuudi. Maxaa far na xubbiyal wahaaba, cofeel gi ma am ci Yàlla miy mayekat bi. Xubbi geneen cofeel gu ma war a mën a am si wàlladi ci leneen lu dul li nga xam ni liyaxtaara moom la ma tànnal. Fi daaray ni ci ñaari kër yépp, min kulli maqsuudi, ci lépp loo xam ne doomu aadama mu ngay dox jëm ca. Cofeel gi ma am ci Yàlla moo far geneen cofeel gu ma war a mën a am ci leneen lu dul li ma suñu borom tànnal. Lan la la suñu borom tànnal? Li yaxtaara kawni abdahu xaadiman nabi wa zar'iya kawnullahi li wa huwa maxsuudi. Li yaxtaara li mu ma tànnal mooy doon gi ma doon kawnahu abdahu dib jaamam. Li yaxtaara li mu ma tànnal mooy kaw nii doon gu ma doon abdahu ab jaamam, xaadiman nabi di liggéey katub yonentaam, wa zar'iya sama mbay li ma njëmbat, sama njëmbat, kawnullaahi lii mooy nekk gi ma suñu borom nekkal, wax wa maxsuudi loola laa jëmbat te moo wëlbateeku it doon meññanteef mi nga xam ne moom laa góobee ci mbay mi. Kunu lahu abdan xadiman li abdihi wali raada aadaa'i bihi xayra makmuudi. Akunu lahu abdan, damay sax di doon ab jaamam moom Yàlla. Xadiman li abdihi, damay sax doon ab liggéeykat ci ab jaamam di rasulullahi. Wali raada aadaa'i, te Yàlla nag moo ma tàggatal samay noon bihi ci baaxu rasulullahi, xayra makmuudi ba dara na xariwuma. Kon Yàlla zidi rawda yaa qahaaru wan nasra xallidan wa wajjih liyal xayraati yaa xayra masmuudi. Zidi rawda, yokkal ma tàggat gi, yaa qahaaru, yow mi nga xam ni yaa not lépp, wan nasra, ndimbal mi nga ma defal, xallidan saxal ko, wa wajjih liyal xayraati, te nga wommatal ma xéewal yi, yaa xayra masmuudi, yow mi nga xam ne yaay gën di ku nuy jublu. Yasaariya kawni abdakum xaadiman lahu bi qalbi wa jismi ma midaadi bi taswiidi. Yasaar yi samay xéewal, sama richesse, kaw nii mooy doon gi ma doon abdakum di sab jaam, xaadiman lahu di ab liggéeykatam moom sa ndaw, bi qalbi di ko def ci sama xol, wa jismi di ko def ci sama yaram, maa midaadi wa bi taswiidi di ko def tamit ci samay daa ak samay xalima yi may binde. Daani ila dikrin wa shukrin lakum bihi minan qad tafi minkum bi lutfin wa taswidi. Daani li ma woo, daani li ma incité, daani li ma encouragé, ila dikrin wa shukrin lakum bihi, ci di la tudd ak di la gërëm yow ak sa soppi bi rasulullahi, mooy minan ay xéewal yoo xam ni xatta fi minkum, saa su ne mu ngi bàyyikoo ci yow di jëm ci man, bi lutfin ànd ak ñeewante, wa taswiidi di ma def sang fu ma mën a ne. Nafaytal adaa anni wali suqta matlabi fala budda min shukrin bi dikrin wa tajwidi. Nafaytal adaa anni, lépp luy lor daxal nga ma ko, wali suqta matlabi, lépp luy sama sàkkutéef wommatal nga ma ko. Kon su ma dee gor, fala budda min shukrin, manuma laa ñàkk gërëm, dinaa la gërëm bi dikrin ci di tudd sa tur wu sell wi, wa tajwidi ak jàng sa alxuraan ju tedd ji. Nawaytu dawaama shukri bil aayi xaadiman bi xattin liman qaddam tahu xayri mawludi.
Nawaytu, dama fas yéene, dawaamat dikri, sax ci di la gërëm, bil aayi, jaare ko ci sa alxuraan ju tedd ji, xaadiman, fas yéene sax doon ab liggéeykat, bi xattin, damay liggéey ci écriture boo xam ne sama loxo moo koy bind, liman, ñeel ki nga xam ne xaddamtahu, yaa ko jiital. Kooku mooy xayri mawludi, mooy gën ci ku jigéen masa jur. Kurubi wa athqaali wa dayqi kashaftaha bi lutfin wa ixkaamin badiin wa tawlidi. Kurubi, samay njaxare, wa athqaali, ak samay tiis, wa dayqi, ak samay xat-xat, kashaftaha, wuññi nga lépp, bi lutfin, ànd ak ñeewante, wa ixkaamin badiin, ak xereñ tegu extraordinaire, wa tawliidi, mujj koo def sax loraange yoo xam ne daf ma mujj jural ay njariñ. Maxawta alladi qad saa ani mundu azmunin anil qalbi yaa fattaahu yaa xayra maabudi. Maxawta, far nga, alladi, la nga xam ne, xat saa ani, moo ma metti woon, munzu azmunin, depuis bu yàgg, anil qalbi, ci xol bi la ma metti woon, far nga ko ci sama xol, te ba nga ko defee dafa yàgg. Yaa fattaaxu, yow mi nga xam ne yaay ubbikatu buntu xéewal yi, yaa xayra maamuudi, yow di gën ci ku nuy jaamu. Taalibeb Seydina Limaamul Mahdiyu bi, soppeb Cheikhuna Ahmadu Bamba bi, Seydina Isa Samb moo fi jaaroon di leen ko ziyaare ci la in shakartum la azidannakum, di ñaari baat yu tedd yooyu suñu borom wax ci alxuraanam ju tedd ji, wax ni maa ngi waat ci sama màggaay ne bu ngeen ma santee dinaa leen dolli. Sëriñ Bamba jël araf bu ne ci ñaari baat yooyu, tàmbalee ko benn bayit ci bayitu xasiida gi ma jàng.